Daara ji Dame Diop Mansour ni ma danaa la ci fay 2 millions.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, Dame Diop Mansour.
Jar na lu ko ëpp.
Wallaay jar na lu ko ëpp. Papa.
Am na foo ko desee laaj.
Waaw, ayca la jëlal ma micro bi rek.
Maa ngi koy laaj. Digganteem ak sunu maam Alhaji Abdoul Aziz Dabakh. Parce que dafa amoon jamono bu xam ni daanañu faral di am ay problème fii ci réew mi. Surtout étudiants yi. Bu nu masaan toll foofu, day woolu sa Pape Mansour ni ko indil ma rajo bi ay lu maadi wala indil ma rajo bi jak saaw.
Rajo Sénégal.
Rajo Sénégal.
Ca booba jamono.
Te jamono booba. Papa, relation yi loolu nan la daan demee bu la masaan a wax lu mel noonu?
Waaw, su réew mi masaan yëngu ba xel du dem ci kenn ku dul Alhaji Abdoul Aziz. Mu woote Pape Malick, am na benn surtout Cheikh Saadul Abi, dafa ne ma am na lu xam ni awma baat bu kowee pour wax ak réew mi, waaye am na ko am baat pour wax ak réew mi, muy Alhaji Abdoul Aziz. Demal ni ko gis naa sama maam Cheikh Saadul Abi nee na ku ko man na nga wut 100 dërëm saraxe ko. Boo bu nu ko defee, am na ngelaw luy upp, mais ngelawu jàmm lay doon pour le Sénégal. Ba ma ko waxee, laaju ba karak koo kara de, déedéet, dafa ne Mansour, man ko si. Sama 100 dërëm a ngi.
Dëgg la.
Moustapha Diop, mu ne ko si jarbaatama moo yaayam bokk ndey ak baay. Ana sa 100 dërëm? Mu ne ko mu ngi nii. Mansour, ana sa bos ak bu déggal sa jabar ak bu dayatta? Mu ne ko mu ngi nii. Nu dajale ko, di ko dajale, di ko dajale ba mu mat des centaines de millions. Mu ne Sëñ Lamine Diop, ancien ministre, Rawaan Mbaye imam, dem leen ca jumaa ji jox ko miskin yi.
Ah, téeméer téeméer yooyu.
Bi ci des, bi étudiants yi grévé ca boobu, Abdou Diouf nekk fii, réew mi jàq. Mu ni mu woo ma ni ma Mansour ma indil ma rajo bi, ànd rek Ibou Ndoye non yóbbu rajo bi jag saaw comme ni nga ko waxee Pape Malick. Mu ni nuy jullit yëpp, ñaanal réew mi jàmm ba noppi rek di étudiant yëpp bëgg naa nuyu si ba Tiwaawan àjjuma. Sama doom yi, sama sët yi, sama xarit yi, bëgg naa àjjuma ngeen wuy si ma Tiwaawan àjjuma. Ci booba kenn mënu génne sa oto, kenn mënu ubbi sa magasin ndax grève bi tar. Alima ba mu ko waxee, ma dégg ko rajo bi ni Pape Malick téye micro bi. Alima ba mu waxee ba pare, ma ne Ibou Ndoye mi ma àndaloon technicien, baal ma, dafa am ku ma yóbbate ci sama papa Alaaji Abdoul Aziz. Ibou Ndoye génn tëj bunt bi, maa xalifa bi, ñun ñaar rek ak Yàlla. Te bu ma daa du wax yooyu, daf daan woo ko wax Moustapha Diop, Alaaji Si bi yoon moom rek moo waxal boppam. Alima ma ne ko étudiants yi ay catholique ngi ci, ay princesse ak ñi xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu Rasulullahi. Papa, tey rek nga bañ ci wax dara. Mu ne ma Mansour, ma ne ko si.
Bi tar na.
Mun ma danga ma bëgg rek, waaye kenn naa woote, su ma wootee ñëpp ma yusi.
Lay wax nga dëgg, lay wax nga dëgg, mbay.
Kooku mooy Alhaji Abdoul Aziz.
Dëgg la.
Ca àjjuma ja étudiant yëpp jël ay car ñëw wuy si ko.
Tiwaawan.
Ñëw Tiwaawan. Mu woo Seydi Abdou Aziz Al Amin, mu toog, mu waxtaan waxtaanam wu rëy wa. Alaaji Mbaye jottali bàyyi Abdoul Aziz maam Faama. Ñu leen yéenay sama doom, yéenay sama xarit, yéenay sama sët. Li ma bëgg, grève bi metti na, teg leen lépp ci suuf ca delluwaat ca classe ya. Danaa wax Abdoul Aziz Al Amin mu dem discuter ak Abdou Diouf, lépp lu ngeen bëgg, li ci gouvernement ba mën dana ko def, li mu ci mënul mun leen at sàngam wala weer sàngam danaa ko def. Lu ngeen xam. Xale yi ni ko papa, loo wax nu def ko.
Ajuma la. Altine université yëpp ubbi à travers le Sénégal. Kooku mooy Alhaji Abdoul Aziz.
Macha Allah.
Baye Maodo.
Wallaay.
Baye Maodo.
Wallaay dëgg la. Bàyyi Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz mi toogal maamam ci daara ji.
Dëgg la.
Alaaji Youssou, bala ñoo génn chapitre boobu, li muy doon doon taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick, di bokk bokk di nekk njaboot kër Maodo, noonu la nekkee njaboot kër Serigne Bamba ak ëttu këru diine yëpp ci Sénégal. Papa, lu la may loolu?
Sama baay daf doon xaritu sang bu tedd ba, ka doonoon Xaadimu Rasuul, ka yóbbu Xaadimu Rasuul Tuuba, ka defaroon raay ba, ka fondement jumaa ja, muy Seydi Mouhamadou Moussa Mbacké.
Oh.
Sama baay di xaritu sang bu tedd ba, Seydi Fadilu man Mbay Maodo bu Seydi Moustapha Mbacké, sang bu tedd ba, sunu baay ba masaan ñëw kees, day wax ku di wax bay di ba booba téléphone am bariwul lu dul poste. Bay di waxal Amadou Mbaye Maodo mu tàggu Sidi Boubacar ni ko maa ngi kees. Ma doonu ko nag ci sëriñ Cheikh Fatma nga xam ne moo doon taawam.
Wallaay.
Doonu ko ci waa ko Cheikh Abdou Khadre, sëriñ Cheikh. Doonu ko si Abdou Fatah bu Seydi Fadilu, ak sëriñ Cheikh ba Cheikh Abdou Khadre, ak sëriñ Bass ak sëriñ Moustapha. Ñooñu ñëpp ak kër Xaadim Rasul yëpp. Ku ci ne ak sëriñ Souhaïbou.
Dëgg la.
Ak sëriñ Fadilu, ak sëriñ Bass, sëriñ Bassirou mi xam ne tey moo jur xalifa bi.
Dëgg la.
Sama baay ñooñu ñëpp ku ci nekk wëlëre lool, wëlëre googu nag laa donn ba kër Xaadim Rasul ma am fa place bi ma fa am.
Di ko rafetal.
Waaw, de Ablaye Mbaye Peex nag di ma ci dimbali lool nag sama Waaw, di ma ci dimbali lool.
Wallaay dëgg la, Mbaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam.
Waaw, di ma ci dimbali fu mu dem ni leen Mansour yegg si na.
Wallaay.
Wallahi.
Mu ngi seetaan, xam naa ni ànd ak mbégte lool. Papa, bu ñu génnee ci chapitre boobu, askan wi mu bokk terewu ko doon intellectuel, terewu ko jàng école, terewu ko bokk ci administration. Yaa ngi wax sànq ci sa biir wax ni sa turandoo bal xaw mi moo la wutal place. Ban place nga njëkk a liggéeyee?
À la mairie de Dakar.
Ci jan jamono?
En 1948.
48, booba Sénégal amagul indépendance.
Déedéet, Sénégal nga am indépendance en 1960.
60.
Boole maa ko doon wax Chopard. Président Lamine Gueye. Bi ma ko Alaaji Mansour recommandé. Chopard moom laa tuddee sama taaw. Kuy Chopard? Moo doon le secrétaire fédéral du Parti social du Sénégal et de la Mauritanie. Kuy Chopard? Mooy magu Ibrahima Sarr jëni woon ca projet Mamadou Dia: je demande les mêmes responsabilités que le président Mamadou Dia. Ñun ko yow defoo coup d'état, ministre de l'agriculture du lay bàyyi Ousmane Camara.